Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ànd kook taalibe yi, ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne bi tey nag di 23 août 2021. Serigne bi ñëwoon nag di xool liggéey bi fu mu toll, liggéey bi nga xam ne ni mu ngi koy liggéey ànd ko ak taalibe yi. Serigne bi nag géjoon na fi lu mat weer ak 10 fan, ndax le 14 juillet la mujjee ñëw fii doon xool avancement travaux yi, waaye nag loxoom musu cee jóg ak gis-gisom, ndax saa su ne mu ngi fi woote, mu ngi fi dugal alalom. Liggéey bi nag avancé na trop ci fànn yi yëpp, macha Allah. Fu mu toll nii mun nañu wax garage bi ak mur bi, clôture bi moom moo des ci liggéey. Sëriñ bi nag ñëw fii tey le 23 août 2021 tamit doon xoolaat fan la gaañu toll ci liggéey bi rek. Kon liggéey bi mu ngi avancé bu bëree bëri. Ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall, visite bu muy amal fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi nga xam ni mu ngi ko liggéey ànd ko ak taalibe ci ndigalal Serigne Moustapha Mohamed ni dama bëgg nga yeesalaatal ma sama kër gi di sama këru maam. Tey ma nekk fii di jëwriñ bi, di kilifa kër gi, ma bëggoon ñu yeesalaat ko ndax kër gi tabax bi dal bi dafa doon senn. Ginnaaw nag bu sëriñ bi jotee ndigal li nag mu tàmbali ko le 5 juillet 2020 ci la sëriñ bi tàmbali woon liggéey bi, ba liggéey bi avancé na trop. Liggéey bi nag am na tey at ak weer ak 10 fan ak 9, 19 jours. Mu ngeen gis ni liggéey bi avancé na trop trop. Gis ngeen nag ouvrier yi, maçon yi nag ñoom ñu ngi nii di finir rek di taaral. Fii nag mooy séparé entre garage bi ak ëtt bi. Gis ngeen fii tamit nii lay mel, day am ay grille, macha Allah, mu ngi avancé trop. Ak clôture bi tamit day am ay grille. Loolu moom moo des ci liggéey. Bu ñu maçon yi noppee dina am tam ay décoration yu ñu ciy def. Bu ñu noppee tamit peintre yi nag daal di ñëw nag, ñu daal di mën a nag jébbaleegum këru sëriñ bi nga xam ne ni mooy première étape, ndax liggéey bi dafa bëri, bâtiment yu rëy la. Am na beneen kees bu nekk ci biir nga xam ne foofu mooy nekk dalu gan ñi ak soxna yi. Waaye sëriñ bi dafa waxoon bu muy tàmbali liggéey bi, man damay njëkk liggéeyu kër sëriñ bi ba noppi, ba jébbale ko ba pare, leneen luñ ci defaat ñu doog ko ci defaat. Kon nag liggéey bi avancé na trop ci fànn yëpp. Ñu fàttaliku leen nekk tey le 23 août 2021, tey la liggéey bi am 1 an 1 mois 19 jours. Ñu ngi ànd tamit ak jëwriñ Serigne Mbacke Fall Ngunda, moom it gontu si na fii ci liggéey bi nag bu mu xëyee dox ay yitte. Gis nga bu mu ñëwee nii nag moom it mu ngi soññu góor yàlla yi rek ci liggéey bi, comme ñoom ñoo fi nekk di taxawu liggéey bi, moom ak ñoom Serigne Alioune Dieng Ndoye ak Serigne Cheikh Mbacke, ñoom yëpp ñu ngi fii di nekk di ànd ak mbooloo mi rek di leen di taxawu, leen di soññ ci liggéey bi. Liggéey bi nag avancé na trop, kon ñuy ñaan yàlla rek mu àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantaki màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah Cheikh.